Mame Dior Sissoko, Rougui Aw, yéen ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Fatima Zahra Daouda, bu ñëwee ci yenn ci ay ponk yoo xam te ne daal di na ko fa aborder démb, moom Ousmane Sonko, bokk na ci d'abord ci la mu njëkk a ñëw, muy lu jëm ca mbirum état bi nga xam te ne waxtaan na ci, surtout ñoom depuis bi ñu accéder au pouvoir, la nga xam te ne déjà moom lañ fa fekk, waaye également li nga xam te ne moom la ñuy tëral comme doxalin ak yeneen yi ni mel ba ca biir la nga xam te ne moo di état baak, surtout la nga xam te moom lañ leen fi wala bokk moom lañ leen fi bàyyil, waaye surtout la ñu indaale woon comme programme ak fiñ si tollu jamono jii. Loo si mën a jàngat par rapport ak petit bilan boobu nga xam te ne def na ko ci anam ya nga xam te ne noonee la ñuy doxalee depuis bi ñu yegsee ci bopp nguur gi ba léegi?
Bon, nekkoon na ndaje bi nga xam ne moom laa doon si ndaje bi. Ponk bi ma doon gën a xaar mooy au delà si mbirum politique ak yëpp, ñi ñu fal bi ñu ñëwee pouvoir, luñ fi fekk ak lan la ñu def. Dama jàpp ne même waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy def en tant que taskatu xibaar wala ñuy nekk say télé, foofu la waxtaanum Sénégal war a toll. Te loolu moo war a nekk débat bi pour nit yi gën a conscient, xam fan la nguur jógee ak fan la nguur ñëw. C'est-à-dire dafa am gouvernement boo xam ne dañ fee nekkoon de 2012 jusqu'à 2024. Ci Ousmane bi muy kujje newoon na réew mi di Sénégal, xaw ma kan mooy koy jël ci loxoy Macky Sall, waaye jàppal ne bu ñëwee dina souffrir.
Ouais. Depuis 2018.
Parce que ba muy wax ci mbirum bor du tey. Waaye nga dégg tey Ousmane Sonko buy wax ak les Sénégalais, fan lañ jóge ak fan la ñu bëgg a dem. Ci wax ji yëpp mu doon ñaar yu am solo yu mu ci wax. Mu ñëw ci mbirum dette cachée. Tey dette cachée boobu fan la ñu waroon yóbbu? Et foofu les Sénégalais war a comprendre, am nañ ay njiit yu jub, am nañ ay njiit yu bëgg réew mi, mais aussi am nañ ay njiit yoo xam ne jox nañ confiance les Sénégalais. Ñëw na ci caisse noire, wax ne nekkatul loo xam ne dañ koy noncé, waaye la ñuy voté ci Assemblée nationale la. Lu cay génn lu ne ñu xam ne fii la jëm. Kooku transparence la woote. Beneen bi mu ñëwee wax la ne la train de vie bu état bi wàññi neen ci lu bëree bëree bëri pour mën a ànd ak les Sénégalais. Xam nga dañoo tàmm wax leen mooy ñi ñu fal dañuy nguur. Te ñaari kàddu gii ñi faree ci ko jege moom la ñuy waxtaanee: fan la ñu toll ci caisse noire bi, fan la ñu toll ci li nga xam ne mooy ñoom ci ni ñuy dundee. Hier Ousmane Sonko assuré na et wax na les Sénégalais yi ànd ak ñoom, effort yi ma leen di demandé, man ak ña ma àndal ñoo ngi def effort yooyu ñaar. Loolu da see war a nekk mooy confiance début bi. Te war na ko beneen. Dañoo waroon def jàngat, boo ñëwee di nga xam lan moo doxul, fan la jafe-jafe yi toll.
Waaye ak ban situation nga fekk.
Ousmane nag daa yaakaaroon ne kër gi bu ñëwee da ngay peinture, réfectionner rek dëkk. Mais Ousmane bi mu duggee ci biir kër gi, mu xam ne fi ngay peinture di réfectionner foofu jàppatul, c'est-à-dire foog nga tàmbaliwaat toj lépp, defaat fondation bu bees ngir mën a yëkkati. Mooy li Sénégalais yi di def jamono gii ci yenn goxee goxaani. Nga gis seen dem Yàlla am na lu mu leen may, am na kër goo xam ne yàgg na fi, ñu xaar def ay poto rek aj. Ousmane ne leen naam, bu ñu defee lool day yàgg rek, waaye bâtiment bi day daanu. Si liñ fi fekk dañuy préférer toj bâtiment bi complètement, tàmbaliwaat si suuf, teg dee yoo xam ne wala poto yoo xam ne dina mën a dem ak ñun si 1000 ans pour bonheur. Loolu nag day ñëw si li nga xam ne moo di dette cachée. Coow li bëri woon na, am naam amul, bor beem amul. Démb nag Ousmane wax si ñaar yoo xam ne dama ko yàgg a wax. Mooy nekk il est temps encore une fois ñii nekkoon si réew mi respecter les Sénégalais. Mënoo leen leb 4000 milliards. 2026 ba 2028 ñu war a fay saa su ne 12 000 milliards.
12 milliards.
12 milliards, autant pour moi.
Wala 16.
U6 yi ak U9 yi yu Pastef yi sax dañoo war a fay. C'est-à-dire mooy xale yi am 6 ans, 9 ans, ñoom ñëpp dans l'avenir dañuy fay. Ngeen ba fi loolu yëpp, malgré loolu yéen ak seeni média ngeen toog ci réew mi di gën a yàpp les Sénégalais. Loolu insulte la. Li waa APR di def ak ñu jóge ci réew mi, jàppal ne dañuy insulter les Sénégalais si buñ ko xamee duñ ko xamul.
Loolu yàgg nga fi toog naan kuy weddi dette cachée bi dañ laa war a tëj démb.
Ci la Ousmane Sonko daal di ñëw jaaraat si.
Bëri na loo xam ne démb am na lu ma waxtaan ak yow te waaje ñëw na ca. Te bii dama ko yàgg a wax. Muy mënuñoo nekk ci ab réew ngeen lépp luubal alal bi. Alal bi li gën a pire, alal bi ñëwul ci réew mi. Xam nga sax boo leen leboon def ko ci Sénégalais yi ñu ne waaw, mais yéen da ngeen leb, mais li ngeen leb ba tey xamuñu fan la jaar. Boo leen leboon def ko suñu réew ñu ne waaw, ñun sax pare nañ pour war koo fay, mais da ngeen leb ànd ko dem lekk ji ko. Li gën a pire, après ñun ñoo ko war a fay, yéen ngeen toogaat di polluer li nga xam ne moo di les Sénégalais.
Atmosphère.
Et li si Ousmane Sonko wax, damaa jàpp ne mooy dëgg. Ak ku mu mënti doon, même média, même télé, ak taskatu xibaar, ak ku mënti doon di dem ba tàmbalee di dute det kese am nam amul, ku ko ca war a wax dañ laa war a jàpp tëj la. Xam nga lu tax? Man xaaruma woon FMI wax, xaaruma woon kiñ fi yebal wax, mais mën nañoo am lu mel ni Cour des comptes mu def rapport am saytu ba xam ne ñii luubal nañ alalu askan wi, lépp nañ alalu askan wi. Ñu mel noonu nga xam ne tey bu fi Sonko ak Jomaay jógee sax dañ fi nekk seen continuité wax li nga xam ne moo di dëgg. Ma Samba ak ma Demba yàpp les Sénégalais ne bor boobu amul. Damaa jàpp ne télé bu ñu toogati wax naan dette amul wala di jéem a lëndëma xelu askan wi, li Ousmane Sonko wax moom laa yàgg wax, mooy dañ leen war a jàpp tëj leen, parce que dëmm mënu laa rey ba pare jaale la. Et que ces gens là li ñuy def moo gën a pire, dañuy kokkali les Sénégalais, di insulter les Sénégalais. Mooy jafe-jafe yi ñu dund ñi yëpp xam ne ñan ñoo ñu ko teg, mais ñooñu ñuy continuer di def loolu. Non, mënul continuer dans les normes. Bu ñu amee ci réew moo xam ne ñi fi ne am nañ fulla, mu nekk benn. Beneen ci ndaje bi, et foofu la ndaje bi amoon solo, foofu la Ousmane Sonko doon wax ak les Sénégalais.
Si ban?
Mooy bi mu dajalee da doon wax ak FMI. Bi mu dajalee da doon wax ak investisseurs yi.
Ci ban côté?
Et démb Ousmane Sonko amaat na sama respect, moom ak Bassirou Diomaye. Nga am choix ñaar. Bor biñ fi ba FMI mënoon nañoo jox de, waaye dañ doon nangu leen. Mooy dañoo tële, mënuñu. Mooy li ñu yàgg wax, mooy ñun amuñu histoire, ñun mënuñu, foog ñu sukkandiku ci ñoom pour dem. Loolu la ñu yàgg wax ba andi ay fonds di ñu ci jàppale. Mais bi mu demee ba situation bi gën a pire, xam nga nasaraan si ba muy yem sax la waxoon ne mënoo, mais fi ñu toll nii situation bi dafa gën a compliqué, gën a pire. Foofu na nga am ñaari choix: Diomaye ak Sonko dem jàkkaarloog ak FMI ci turu Sénégalais yëpp ne mënuñu, dañoo lajj, amuñu te mënuñoo def dara. Loolu moo nekkoon wax ji. Lan lañ ci def? Mooy entre choisir ñaar, ndax réew mi di Sénégal dañu naan mënuñu wala dañuy wax ne impossible nekkul ab Sénégalais. Moo tax nga dégg démb Ousmane Sonko ne bu ñu nangu woon li FMI bëgg, dañuy jël suñuy mbir joxe ko. Buñ ko joxe woon, nasaraan si ñooy ñëw imposer ñu politique bi ñuy teg. Ousmane Sonko démb confirmé lenn lay Sénégalais, mooy 4 ans yi ngeen faire face ak Macky Sall moo gënoon métti te réussir ngeen ko. Est-ce que tey dañuy redresser réew mi sans FMI? Moo tax démb képp ku fa toogoon xamal ne Ousmane am na message bu mu la wax. Xam nga lu mu la wax? Mooy li ñu Seexul Xadim bàyyil, li ñu Maulana Cheikh Ibrahima Niass bàyyil, li ñu Seydi El Hadji Malick Sy bàyyil, xam ne ab réew la te dañuy imposer dañu ab réew la te dañuy wane ñun ñooy kan. Démb jàppal ne Ousmane Sonko waxaat na les Sénégalais ne leen ne impossible du ab Sénégalais si nan mooy malgré ay difficultés tege nañ, mais dañuy relever le défi. Relever défi boobu mooy ñëw ci plan de redressement. Kooku ku cuune du ko def ci politique, ku ñàkk xam-xam du ko def ci politique, ku amul vision du ko def ci politique. Mooy malgré situation bi tege na nii, dans les normes ceeb bi daa waroon seer, dans les normes huile bi daa waroon seer, dans les normes Loyer bi daa waroon seer. Dans les normes, courant bi daa waroon seer ak ndox bi. Lépp lañ waroon yokk pour mën a redresser réew mi. L'idée mooy nguur googu yërëm na askanam ba ñëwul yokk ca, waaye xool na la muy yokk loo xam ne tey du nekk sa jafe-jafe, du nekk sama jafe-jafe, te yaakaar naa ne du nekk sa jafe-jafe. Mooy plan de redressement bi mu teg da ciy liggéey ñaar. Mooy ñi nga xam ne ñoo ngi jëfandikoo wala di def leen loo xam ne baaxul te mën na leen andil ay jafe-jafe seen wér-gu-yaram, foofu la ñuy dem jëli ji fa dara. Mooy si mbirum alcool bi, si mbirum cigarette bi, mooy si mbirum jeu hasard yi.
Oui, jeu hasard yi.
Mooy war nañu redresser réew mi, mais pour ñu redresser réew mi, fi ñu ko waroon jaaree, jaaree ñu ko fa, te jaaree nañ feneen foo xam ne du am jeexital si plus de 95 si sénégalais yi. Loolu mu nekk benn acte boo xam ne mooy kon ñii am nañ xam-xam. Ñaareel mu war a nekk si jox confiance les sénégalais, mooy diaspora bond bi, les 450 milliards yi ñu dajale. Mooy boo leen ko xamee, boo leen ko xamul, Ousmane lancé waat na sénégalais message ne leen jàpp leen ne kenn ku ne def 3 at ci ay effort pour réew mi mën a dem. Dem dafa waroon xamal sénégalais yi foog ñuy waxante dëgg. Du neex.
Pour l'instant.
Du neex, waaye du metti it loolu, parce que bii mooy nekk suñu problème. Foofu ngay sentir ne metti na. Du neex waaye du metti, day ne si diggante bi. Mooy foogoon mu conscientiser les sénégalais, mooy démb ña fa toog ñëpp xam leen ne malgré yéen a fal ñenn ñi, waaye bu ñu ñëwoon jébbalaat seen bopp si li nga xam ne mooy nasaraan si, dans ce cas ñu jàpp ne projet amul. Bu ñu nangoon politique boobu, ñu jàpp ne souveraineté bi ñu doon wax si ñun amul. Waaye bu ñu nangoo malgré les difficultés la ñu doon wax en tant que ku nekkoon si kujje, ñu ñëw confirmer ko bi ñëw si pouvoir ak jafe-jafe yi ñu fi bàyyi, waaw, dañu naan ñooñu kon constant nañ ci politique. Loolu nag xam lan lay firndeel les sénégalais. Mooy 1% yi nga xam ne
moom la ñuy teg ci kii.
Moom la ñuy teg. Du 1% boo xam ne dañ koy jël ngir ka nekk ca palais lekk ko, ngir ka nekk ca petit palais lekk ko, mais dañ koy jël, dañ koy delloowaat les sénégalais. Mooy si nan mooy bëri na ñu ne plus de 18 mois bi ñuy ñëwee ba tey tabaxuñu. Dañuy tabax, mais dinañ tabax nag si tabax boo xam ne day am njeexital si maanaam génération ki yeneen génération yi di ñëw. Mooy au delà si plan de redressement bi, 1% yi nga xam ne moom la ñuy jël dans l'avenir, xaalis boobu la ñuy jël tabaxal leen ay centre de santé, xaalis boobu la ñuy jël tabaxal leen si ay, defal leen si ay tali, xaalis boobu la ñuy jël defal leen si li nga xam ne moo di ay école. C'est-à-dire mooy am nga gouvernement boo xam ne du dem leb ji alalu askan wi di ko def si bërëb yoo xam ne du am njeexital si askan wi. Waaye am nañ gouvernement boo xam ne malgré am na yenn jafe-jafe yu am, mu xool benn plan lay teg pour yëkkatiwaat réew ma. Mooy jàpp leen ni koppar yi ngeen di joxe mooy koppar bi nga xam ne tey si yéen lay ñëwaat. Sa doom moo cay jàngi, sa sët moo cay jàngi, yow yaa cay jaar dem, boo feebaree yaa cay dem. Lii nag foogoon ñu wax ko les sénégalais et que foofu la sénégalais war a gën a comprendre. Mooy am nañu gouvernement boo xam ne du lekk alalu réew mi. Am nañu gouvernement boo xam ne bi mu nekk ci kujje gi la mu doon wax, bi mu ñëwee pouvoir moom la gëm. Am nañu gouvernement boo xam ne jox na confiance li nga xam ne moo di les sénégalais. Maintenant nag défi la leen Ousmane Sonko lancé waat. Mooy mbooloo boobu daje fa woon. Mooy xam leen ne foog ñu jël 3 ans yoo xam ne dañuy takkat.
Ku si nekk am nga si loo ciy joué.
Ku nekk am nga si noo si joué. Mooy bu leen nangu ma Samba ak ma Demba di leen wax ne 1% yooyu da leen di jural ay jafe-jafe. Mooy sacrifice bi ngeen def démb. Nit ku nekk am foo jóge ngir ñëw foofu pour wane ne am nañ njiit boo xam ne moom la ñu àndal. Démb ndaje boobu Ousmane da doon wax ne monde entier que les Sénégalais, plan bi ma teg dañ ci ànd. Plan bi mu teg nag mooy plan bi nga xam ne fan la ñu yóbbu. Mooy dañuy yóbbu abadan ñu moom suñu bopp. Moo ñu gënal plan bi nga xam ne bu jëlaatoon réew mi jébbalaat ko nasaraan sax ñu tënk ñu abadan. Ousmane ak Diomaye dañ leen teg ci condition yi tax bi ñu ñëwee au pouvoir dañoo waroon dellu ginnaaw ci liñ doon wax. Gars yi dañoo toog ne leen bàyyi leen ñuy balbalu, bàyyi leen ñuy wax.
Waaye xaaral ne réalité wu pouvoir am na. Mu nekk benn li Sénégalais war a posé mooy fan la ñu jaar 18 mois téye réew mi. Ñi ngeen am du ñu cuune. Ñi ngeen am, buñ leen fi bàyyiloon ab réew normal, sàllaaw fi ñu toll nii, nit ñi dinañ gis seen bopp. Malgré les difficultés pour ñu waroon renoncer, malgré les difficultés pour que Sénégalais yi waroon génn ci ñoom, malgré les difficultés yi nga xam ne tey askan wi dañoo waroon dund ay jafe-jafe, mais taxul ne ba tey téye nañu réew mi. Dans ce cas, ñooñu ak programme bi ñu teg, bu leen ci Sénégalais yi accompagner, ànd seeg ñoom ci 3 at yi ba réew ma mën a siggiwaat, fan la ñu jëm? Ousmane nee na réew mi ñu fi fekk raam sax mënuñu ko. Malgré bi mu ñëwee, moo ngi jéem a siggi di teg benn pas. Mu woo ñu ci plan de redressement bi ngir ñu tegaat beneen pas. Bu ñaari pas yooyu taxawee ba ñu siggi, réew dootuñu téye. Programme bi mu teg nag, foogoon mu légitime.
Maanaam Bu ñu jéggee moment yi.
Lim maanaam bu ñu jéggee moment yi, réew mi day baaxati abadan. Bu ñu jéggee moment yi, doomi Sénégal du ñeewati doomi ka nekk ci Europe. Bu ñu jéggee moment yi ñu nekk nii, nit dootuñu imposer. Bu ñu jéggee ci moment yi, maanaam buumu jaam bi dog na. Fan lay dogee? Mooy ñu mënal suñu bopp. Te politique boobu la Ousmane andi. Et que je sais que les Sénégalais comprendre nañ. Mooy ci gàttal rek, lii moo nekkoon waxtaan ga ca gënoon am solo. Ne ña fa ñëwoon ñëpp xam ne dañuy joxe 1% yi. Nañu xam ne tey diaspora bond nuñ koy waxee, Sénégalais yi pare nañ. Ndaje ba fa amoon noonu, chaque weer ku nekk génne 2000 jox ko li nga xam ne moo di nguur gi. Lu tax nag njiit mënul woon teg modèle économique bi ni mel? Parce que amul woon ab réew bu àndoon ak moom légitime. Léegi Ousmane waxaat na leneen FMI: yaay choisir, boo ñëwee damay dem, boo ñëwul damay dem. Léegi nag défi la lancé les Sénégalais. Xam leen ne gagné nañ bataille bi, waaye gagné guñu guerre bi. Waaye li ma leen doon wax mooy dañoo bëgg moom suñu bopp. Jàpp leen ne tey ngeen war a fas yéene accompagner li nga xam ne moo di nguur gi. Moo tax bu ma déggee ma Samba ak ma Demba toog ab télé, yor ab télé di yàqu xelu Sénégalais yi ne 1% yi baaxul, jàpp naa ne yet bi dafa war a dal sa kaw.
D'accord, jërëjëf Daouda. Xam naa ne léegi ci kanam dinañu ñëw par rapport ak la nga xam te moo di mbirum rapport ya mu tudd ak xëy na ministre yi nga xam te ne également wala ay alliés yoo xam te ne également joxoñ na leen si baaraamu tuuma. Dinañ si ñëw léegi ginnaaw njàngatu Matar Cissé. Matar, yow également dégg nga.